بسم الإله يكفيني الأقدار يا الله سفي البقاء به لي فيك يا الله. بسم الإله فيني الأقدار يا الله سفي بقاء به.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد أمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te leen ziara, di amati mbégte bu baax taxaw seen kanam ngir fas yéene ànd ak yéen ci leçon informatique yooyu nga xam ne ni ko faral def. Tey jii di altine, dëppoo 24 ci weeru safar, waaye nekk le 12 ci weeru octobre 2020. Ba tey ñuy continuer leçon yooyu nga xam ne ñu ngi ci nekkoon ci yeesalaat Microsoft Word 2010 bi, waaye ñuy profité ci occasion bi di sant ak di ñaan Yàlla defal ñu tawfiq ak sutura, ñu yàgg fekkee xew-xew bu mag bi nga xamee ne bokk na ci xew-xew yi gën a rëy yoo xamee ne ñu koy féete, rawatina ñun murit gi, te mooy màggal gi nga xamee ne ñu ko doon amal ci 18 safar gi jàll. Ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla fayal sëriñ bi te taas ñu ci barkeem, te Yàlla saxal ñu ci ñu nekk ci ron li mu bëgg ba keroog ñu koy fekkee fa mu nekk, te lépp rek nekk ci ak njub ak nekk ci li nga xamee ne loolu la digle. Leçon tey bi dañ koy jagleel li nga xamee ne moom la ñu woowee naka la ñuy fexee ba def li nga xamee ne moom mooy li ñu woowee tanzim abyaat. Tanzim abyaat nag, buñ ko waxee mooy lan? Mooy bayit yi, naka la ñuy fexee ba bind ko ci bind boo xamee ne dañ koy tan seex ci anam goo xamee ne dafay rafet, waaye ba nga xamee ne képp koo gis dafay présenté wu nekk dafay présentable ci kanamam. Xam naa nag bëri na ay yoon yu bare bare yoo xamee ne mas na ko cee jaaree, waaye incha Allah tey leçon bu njëkk bi mooy tey jii, yaakaar naa mooy nekk suñu 24 épisode. Dañ ciy jël benn exemplaire rek wane benn yoon bi. Incha Allahu rabbi, bii di ñëw incha Allah dinañ jël beneen yoon boo xam ne bokkut ak bu ñu yoon tey bi. Même bu gisee ne jar nañ sax ñu jël ba ñetti yoon yoo xam ne yëpp rek dafay permettre ki nga xam ne moom mooy def tanzim abyaat bi, bu bee échoué, bii mënu ko, wala mu am problème ci bee, dafay daal di jël bee. Kon yoon bi ñu bëgg a jaar tey mooy que ni mooy dañuy jëfandikoo benn application boo xamee ne mi ngi tudd Poème in Microsoft Word. Nga xam benn application boo xam ne da nga koy installé ci sa machine. Boo ko installé ba noppi nag, ci doog mën a commencé nag def li nga xamee ne mooy lan, mooy def sa li nga xam mooy tanzim abyaat. Application boobu moom, boo xoolee moo nekk nii, nga xam ne moo la ñu woowee Poème in Microsoft Word. Da ngay dem ci Google, nga di tapé téléchargé wala taxmil li nga xam ne mooy tanzim abyaat, wala yaa xam noo ko téléchargé. Da ngay gis lii nga xam ne mooy la ñu woowee Poème in Microsoft Word bi, nga daa ko téléchargé, daal koy installé. Bi ñu koy installé, ñuy def, dañ koy installé comme ni ñu ko baaxoo installé, comme même toutes les applications yi nga xamee ne rek baaxoo nañ ko installé ci suñu machine. Ñu installé ko, pare na, jeex na. Moom daanaka du jël temps bari. Léegi nag mën nañoo dugg si suñu bayit yi ñu bëgg a organiser. Ma ñëw ci misaal, mooy ci biographie bi la nekk, ndax biographie bi yaakaar naa mboolem lañ jàng ci épisode 1, épisode 24 bi ñuy nekk nii, lépp mi ngi ci. Boo ko seetloo, dañ ko fee def rek ngir muy nekk suñu repère. Lépp lu ñu jàng, ñoo mën a xam ne lii moom bokk na ci leçon yi ñu jàng. Léegi nag ñu ñëw, bu ñu xoolee, bu ñu ko installé ba noppi, dafay am fii li ñu woowee complément. Complément bii nag, boo xoolee fii ñu bind fii alxasida.
Ñun day ay murit lañu yoo xam ne Sëñ Tuubaa rek lañu yaakaar tey, moom lañu yaakaar ëllëg.
Kon bii nii ab ab kii lay doon boo xamee ne Complément bi nga gis nii ñu bind ci alxasida, moom ci lañu war a liggéey li nga xam ne moom lañu war a liggéey. Léegi naka la ñuy def? Bala nga def dara, li war a njëkk mooy lan? Sa xasida gi, li nga xamee ne moom mooy xabu yi, bu ñuy xab mooy partie bu njëkk bii nii ak partie bu ñaareel bii nii, ñu am lu mel ni égal, mooy yu saa yi nga gis yëpp da nga ko war a tàqale ak égal bii. Comme bu ñu nee da'il ayyaam taf'al ma tashaa wa tib nafsan iza hakama xadaa, nga def égal seen diggante yëpp, noonu nga def. Bay tamit ma lay bàyyi la xel leen mooy wurta nekkee comme exemple comme nii, mën naa nekk sax, waaye comme ni nga bëggee organiser sa bayit yi mën naa mu am jafe-jafe. Kon del fexe ba yëpp ñu toftaloo nii, mooy nga da'il ayyaam taf'al ma tashaa, def égal, wa tib nafsan iza hakama xadaa wala tajzan li xaadisa layaali fama li xawaadisi dunya ba xawoon ba kaw xadisa gi yëpp di jeex, yëpp jeex na. Léegi nag xasida gi Boo xoolee ki ko bind mooy Imam Shafii. Bu fekkee ne titre bi yëpp mën naa waaye ba pare doog a defar sax titre yeeg yooyu, ma ñëw ci xasida gi, damay sélectionné sama xasida gi moo nekk nii, sélectionné naa ko, ma def clic droit, daal di ñëw fii nga xam ne moom la ñu woowee fii nga xam ne mooy copier. Bës naa copier, daal di ñëw fii ñu woowee, fekk yaa ngi woon ci accueil bi, nga ñëw fii ñu woowee complément, daal di ñëw ci xasida. Léegi fii nga ko war a coller, fii nga ko war a coller pour mën a defar sa xasida. Fii boo gisee am na fu ñu bind nasmu, am na fu ñu bind itlaan xasida, am na fu ñu taalimaat, ixlaaq, yëpp am na ay yu bare bare yoo xam ne dañ koy utiliser. Waaye ñun biñ soxla mooy lan? Mooy dañuy def contrôle ak V, mooy pour mën a coller li nga xam ne mën nañu copier, mu coller ko ci. Fii nii dalay wax atraaf yi nan nga ko bëggee, ak li nga xam ne moom mooy mustadif noo ko bëggee, yaatuwaay bi, ado xasida noo ko bëggee, yëpp yaa xool nan nga ko organiser ba dafay nekk amu daani wala dafay nekk mutaraj. Yow yaa xool ba gis nan nga bëggee sa xasida nga mel noonu. Léegi pare naa ci, ma def fii nga xam ne moo la ñu woowee lan? Nasm. Ma def léegi lan la ma wax? Mu ne ma am nga lu tolloog 13 bayit yoo xamee ne defar nga ko. Ma def nii, gis nga boo xoolee léegi sama 13 bi yépp, boo xoolee fi ne defar na ko mu tolloo net.
Léegi nag boo xoolee li tax mu am lii lépp mooy lan? Mooy bi ngay bind sa xasida gi da ngaa def égal ci diggante yi. Xool leen exemplaire bu ma aneeree nii, ma ñëwaat ci sama aneer. Xoola, boo xoolee diggante bi exemplaire fii nii, damaa fàtte woon def égal. Exemplaire man na damaa fàtte woon def égal, comme fii exemplaire maa ñëw def espace nii, waaye def ma égal. Xool leen bu ma ñëwee, bu ma sélectionné sama xasida yi nii, comme ni ñu ko waxee woon léegi, def copier, ñëw ci complément bi, daal di ñëw ci xasida gi. Xam nga ba tey da nga fi fekkaat xasida gi nga collé woon, da ngay sélectionné waat gi yëpp rek. Moom boo xoolee mooy li ñu woowee taxdiidu kull bi. Boo leen daal di effacé, daal def copier, daal contrôle ak V, mu collé ko. Gis ngeen, xam ngeen boo xool deuxième bii nii, def ma ci égal. Xoolal moo defee nas mo, xoola def nan ma lépp ñëw na. Waaw, xool leen fii nii, ba xoolee bii nii, gis ngeen ni mel, mooy dañ ayam dafa amata gis ngeen wa def na daa kon xada wala fii boo xoolee ko def ab bayit. Lan moo tax? Ngir ne diggante bi moom dafa seetlu ne nekkul ab xàbbu. Kon loola waral ñu naan la bala ngaa dem fee na nga vérifier ba mu wóor na la mboolem fi lu nekk fii rek nekk na ci bayit, nekk na comme ni nga xamee ne noonu la waree. Kon ñu bàyyiwaale ci xel bu baax bala ñoo dem ba foofa di def loo xamee ne dañuy ñëw te du normal comme ni ñu ko bëggee.
Fi ne léegi da ko def ci forme benn tableau. Fi ne bu ma ko cliquer nii, dafay sélectionné tableau bi. Xoolal fi ne même bu ma ko yokkee, yokk naa sama kii bi, léegi mi ngi nekk 18. Boo leen xoolee sama xasida gi nii, dafa am lu ma bëgg a leeral fii. Xool leen fii bu baax xasida gi. Boo xoolee fi ne pensaay da ngay bëgg mu leer naññ. Kon ngeen seetlu ne comme diggante bi fii wa def nafsan ida xakma xadaa bi dafa wàcc suuf te dama bëgg lépp nekk ci kaw. Kon da ngay taxaw ci kanamam nii ak def contrôle ak J, mooy J booy def ci clavier bi, J moo den ak K. Ma def contrôle ak J, bës ko, gis nga da koy daal yéeg daal automatiquement ma yéeg ci kaw. Ma taxawaat ci bii, defaat contrôle ak J, ñëwaat taxawaat ci kaw bii, def contrôle ak J. Li mooy tax ba yëpp mu yéegal. Contrôle ak J, defaat contrôle ak J, comme ni nga gisee nii, defaat fii contrôle J. Keroog yi ma bëgg yëpp ñu yéeg, contrôle J, mu taxaw ci yëpp am mu jeex, ba nga xam ne moom mooy mboolem yi bëgg ñu yéeg, ma def contrôle ak J ngir dama bëgg sama xasida yëpp daal di yéeg. Ma ñëw ba ci bii, contrôle J, ñëwaat fii defaat contrôle J, ñëwaat fii defaat contrôle J. Kon yii mooy yi nga xamee ne soxla naa ko def ci sama xasida gi. Léegi nag ginnaaw boo xamee ne suñu bayit yi lépp defar nañ ko, même bii dafa wàccaat, moom mën a taxaw ma def contrôle ak J. Yëpp boo xoolee léegi normal na, li war a yéeg yëpp yéeg na. Bu ko defee nag xasida gi nii, boo xoolee même ci boo sélectionné sa tableau bi nii, am na ay possibilités yu bare bare yoo xam ne mën nga ko cee def. Comme tey jii ñëw ci fii dafa comme façon bordure yi yëpp mën nga ko def, waaye ñun dañuy préféré bañ cee dugg. Même boo xoolee fii nii, mën nañoo maanaam gën a séparer espace bi nii, comme ni ngeen gisee xasida gi diggante bi mu gën a sori, waaye mën naa ko wàññi ba nga xam ne dañuy gën a jege, comme ku jege yante nii yëpp na nekk. Même ci comme façon bi lépp mën nga koo am ci sa xasida gi. Kon lépp ay possibilités yoo xamee ne dañ koy gis.
Amaana yeneen possibilité yoo xam ne dañ ko def si suñu xasida yaa, incha Allah, xam naa ci leçon bi di ñëw ci lañu gën a xuus. Léegi nag dañuy defar suñu xasida gi ginnaaw boo xamee ne bind ko noppi. Comme tey jii ñu ngi indi photo ki nga xam ne moo ko def wala yi nga xam ne moo ci aju ak yu ni mel. Comme tey jii na titre bi nii, ma ne mi ngi nekk lan min axwaay Shaafi'i, bu nekk titre. Comme jàngoon nañ liñ moom lañ jàngoon lépp rek, mën nañ ko pratiquer. Comme tey jii ma réyal sama titre bi nii, ma ñëw fii changer façon mbind mi bi ma bëgg, comme façon bi laa bëgg wala bii. Yaa ko ba gis façon bi nga bëgg, exemplaire, ma ne bii laa bëgg. Ñoom ñaar bëgg ma ñu sore tuuti, ma def nii exemplaire. Yëpp yaakaar naa gisoon nañ ko, mën naa ko gën a réyal. Maanaam nag nagam def fee nekk titre, bu ma ko bëggee dijjal mën naa ko dijjal. Bu ma bëggee ñëw fii changer comme façon mbind mi, comme façon bii nii yëpp mën naa ko def comme nii, mën naa ko def gën ko réyal. Même titre bii ci kaw nga xam ne moom mooy Shaafi'i bi nii, man ma def ko ma nekk ci digg bi moom it. Boo ko bëggee réyal man mën naa ko réyal. Bu fekkee ne am naa benn modification bu bëgg a def ci changer mbind mi, xutu bi ni mel, mën naa ko def nii yëpp pour mën a defar sa xasida gi. Léegi tamit tey ji exemplaire bëgg na maa indi fi benn photo Shaafi'i exemplaire. Comme ni ko jàngee woon rek, boo neexee nga ñëw fii nga jël fi benn forme comme daa tracé man ko fii la photo bi nekk comme nii. Yaa xam benn majalla ngay defal, yaa xam lu bëgg a defar. Donte ne sa majalla am na yeneen ay yu gën a efficace, waaye pensa nga obligé pour mën ko defaree fii. Comme tey jii na xam am naa photo Shaafi'i téléchargé naa exemplaire, ma ñëw mu wër ko ci sama ay photo ba xam dinaa gis photo Shaafi'i bi. Après bu defee nga xam ne mooy nekk ci comme moo nekk exemplaire, ma koy cliquer nii. Bu mu bëggee dindi bordure bi, mën naa koy dindi. Comme tey jii moom la mboolem li ñu jàngoon lépp rek, forme bi liñ ci bëgg a def ci ay rafet rafet comme façon bi wala façon bi yëpp, yaakaar naa gisoon nañ ko ci suñu leçon yi jiitoon yëpp. Dégg nga, ma def ko fii ne fa Shaafi'i ma nekk nii. Bu dee da ngaa bëgg a bind fii turu Shaafi'i Muhammad Idris, boo neexee nga daa ko bind fii nii. Comme tey jii ma jël fi ma bind ko fii suufam. Kon damay jël fii benn forme comme tey exemple ma daa koy tracé, ma bind ci Muhammad, comme tey exemplaire nga def Muhammad exemplaire rek Idris, def Ash-Shafi'i. Man naam sax jum naa ci tur, waaye amul solo. Li am solo mooy comme tur bi rek, mooy benn tur rek. Après moom mën naa ko sélectionné moom it, moom ci tur yi nii ma daal ko réer. Bu fekkee ne bëgg naa ko réer comme ni exemplaire moom it, comme li ñu waxoon léegi rek, boo bëggee def nekk ci digg bi, nga bëgg changer façon mbind mi yëpp nga ko def comme façon yi. Bu ñu bëggee def ne moom moo ko bind, comme tey jii comme façon loxo boobu ñu daan def, ñu ñëw ci symbole yi, yaakaar naa jàngoon nañ ko ci façon yi yëpp, mën nañ ko def. Defee mën ngaa teg fii nii façon bi, comme nga teg ko fii nii. Comme tey jii nga yëgalaat photo bi nii ndànk wala nga wàññi ko comme nii. Bu fekkee ne ni nga ko bëgg a tegee, nga xam ne ba nga bëgg mu nekkee nii. Bu dee nga bëgg moom lii bi nekk suuf, nga xam ne moom maanaam bëgg bi ngay da nga koy wàcc, kon doo ko copier, waaye da ngay wàcc directement ci suuf. Ndax par exemple gis comme benn xasida wala dara, ñu def ko bind fii suuf comme nii, comme façon bi nii, ñu def forme bi nekk ci kaw, ñu ne kii moo ko bind, fekk da nga jël benn forme daal ci bind turam. Ngir lépp rek da ngay def ay organisation, mooy la ñu woowee traitement texte, ndax da ngay def ay kii yoo xam ne benn du ci bokk ak sa morom, lenn lu ci nekk yaa xool fa nga ko jëlee photo bi. Même bu la neexee da nga bëgg wàcc suuf, nga mën ko wàcc suuf. Bu fekkee ne bëgg nga ko, bu la neexee mën nga ko bàyyi fii nii pour wane na xasida gi ku ko bind moom mooy lan, mooy Muhammad ibn Idris, mooy Shaafi'i yi. Même bu ñu neexee tamit ñu defar ko fii ay numéro, comme tey exemplaire yi ñu jàngoon, ñu defar ko ay 1 2 yëpp. Boo xoolee 1 2 da koy wàcc comme tey exemple comme nii. Waaye comme ni ñu waxoon léegi rek, mën na ko wàcc nii, mën ngaa ñëwaat defaa say pexe, def contrôle ak J ba yëpp yéegaat, nga xam ne lépp day amaat comme ni nga ko bëggee. Comme boo xoolee fii def naa contrôle J bi normal wut fi ne nga maa ngi def nii, waaye tax mu normal. Ni nga def mooy la nga xam ne kon espace bi moom moo nga yokk, wala ma ne damay xëcc fii nii rek mu yokk nii, ma yokk fii, ma yokkaat fii tuuti ci yaatuwaay bi nii. Gis nga boo xoolee automatiquement da koy daal di yéegal. Contrôle J yëpp bi tamit, même bi contrôle J bu matut, ma yokkaat fii tuuti ci yaatuwaay bi nii, bu defee da koy daal di yéegal. Kon mën na maa continuer ba def wala yi nga xam ne moom laa bëgg a def. Bu fekkee ne bëgg maa def ay numéro, mën naa ko bàyyi te nam nekkee woon comme nii, nga xam ne boo xoolee nii mooy nekk xasida gi. Bu ko defee nga xam ne kon sa xasida pare na. Kon mbokk yi, teel lii la ñuy indiloon mooy naka ñuy organiser suñu ay bayit. Incha Allah ci leçon bi di ñëwaat dinañ gisaat beneen façon boo xam ne bokkul ak bii, ndax am na koo xam ne application bi amu ko wala da koo téléchargé mu lànk, war a amaat beneen pexe boo xam ne moom moo koy permettre pour ma organiser bayitam ci anam gu rafet. Kon mbokk yi, ñoo ngi leen di jégalu, di leen wax ne lépp lu ci leer ci numéro suñu borom la, lépp lu ci leen ci suñu mën a ñàkk leer la, ñoo ngi koy jégalu bu baax. Wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.